Bismillahi rahmaani rahim. At-tawbatu nasuux aljalibatu lil futuux.
Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayidina Muhammadin annabiyi al ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki taalibe yi nuy diglu yépp, noo ngi leen di nuyu ak fu ngeen mën a nekk, di am mbégte toog ak yéen tey jii ngir jàngat guddi gu am solo goo xam ni jullit bu ne mi ngi koy néggandiku di ko xaar ngir li ci sunu borom dige ci ay ngëneel ak tuyaaba ak ay may, muy guddig laylatul qadri. Guddig laylatul qadri guddi gu màgg la goo xam ni nii alquraanul karim ci la wàcc. Inna anzalnaahu fi laylatil qadri la sunu borom wax. Inna anzalnaahu fi laylatin mubaaraka. Kon alquran ci la wàcc. Te it lépp loo xam ne mi ngi xew ci jaam ñi ci ay dogal, guddi gi wax nañ ne ci la ko suñu borom di lijjanti li war xew ci at mi yépp, doog ko nag teg fi bërëb malaayka yi di ko doxal ci lépp nag ci kàttanu suñu borom. Kon loolu mooy li mooy tolloog li suñu borom wax ne fiiha yufraqu kullu amrin hakim. Guddi gi lay doon guddi la goo xam ni lu ci waay ñaan suñu borom dana ko ko may, Yàlla da ci nangu ñaan. Guddi la goo xam ni it suñu borom nee na moo gën 1000 weer, xayru min alfi shahrin. 1000 weer mooy 83 at ak 4 weer. Guddi gi moo ko gën. Nga xam ne tey bu fekkee ne Yàlla dimbali na la ba nga dundal ko, boo fi dundee 70 at masalan di ko dundal moom guddi gi, yaa ngi mel ne ku dund 4000 at yoo xam ne lépp ci jaam Yàlla nga ko def. Kon guddi la goo xam ne gu màgg la. Guddi la goo xam ne it malaayka yi dañ ci wàcc. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu leeral ni ñuy wàcc. Suñ borom wax na ci alxuraan ne tanazzalu malaikatu wa ruuxu fiiha bi idni rabbihim min kulli amrin. Dañ ci wàcc ñoom malaayka yi ànd ak seen kilifa gi nga xam ne moo tudd Jibril alayhi salaam. Waaye yonent bi moo ko nettali ci xadisu Ibnu Xabbaan ak imaamul Bayhaqi nettali ko ñoom ñaar. Yonent bi wax ne malaayka yi bu ñëwee ni ñuy def mooy dañuy dem képp ku taxaw di julli wala nga toog di jaamu Yàlla wala nga koy tudd wala ngay def genn jaamu Yàlla gu mën a doon rek, day ñëw fekk la fi nga toog jox la loxo. Yow nag doo ko yëg, waaye malaayka yi dañ lay jox loxo. Malaayka day jëmmi leer, leer amul yëngutu, moo tax mën naa bari lool fi sa wet doo ko yëg. Ñi nga xam ne Yàlla wuññil na leen mbir yi, ñoom ñooy gis bëri bi leer, gis leen ñu bari, te loolu ñu néew lañ ci jaam ñi. Waaye dañuy ñëw jox la loxo. Yonent bee ko wax, jëruma jaar ci xadis bi turu ci arab bi, waaye Ibnu Xabaan moo ko nettali ak Imaamul Bayhaqi, jële ko ci Ibnu Abbas, mu wax ne dañuy ñëw jox la loxo, am ñu toog fi sa wet ñoom malayka yi, am ñoo xam dañuy toog sa wet, loo ñaan ñu ne amin ba keroog fajar di fenk. Kon booy ñaan ñu lay waxal amin ngir Yàlla nangu ko, te ñoom lu ñu wax amin Yàlla nangu ko. Kañ lay doon moom laylatul qadr? Mooy bis la bu ñu lëm. Dafa am mbir yu bari yoo xam ne suñu borom da ko lëm. Ismullahi al azam mooy tur Yàlla wi gën a màgg, nga xam ne yonte bi nee na lu ci waay ñaan Yàlla du ko delloo. Tur woowu da ko lëm ci biir asmaaw yi, tur yi kenn ku ne maanaam kenn maanaam am na ñu ko xam waaye ñu néew la, waaye tur la daal woo xam dañ ko lëm ci biir tur yi. Am na waxtu woo xam ne ci bisub àjjuma woo xam ne yonte bi nee na lu ci waay ñaan desu ko delloo, waaye waxtu woowu itam dañ ko lëm ci biir bis bi. Ñii nee nañ fii, ñee nañ fii, waaye li gën a war mooy dañ ko ci lëm. Am na itam lu mel ne tey salaatul wusta di julli gu màgg googu itam dañ ko lëm ci biir juróomi julli yi. Ñii ne fajar la, ñii ne takkusaan, ñii wax leneen. Kon dafa am yoo xam ne da ko lëm. Laylatul qadr ci loolu la bokk, dañ ko lëm ci biir weeru koor. Ndax yonente bi am na ci xadis boo xam ni dafa wax ne bi mu wax koor, dafa wax ne am na ci guddi goo xam ni fiihi laylatun xayru min alfi shahrin. Wax ne ci biir weer wi daal am na ci guddi goo xam ni moo gën 1000 weer, nga xam ne ci biir weer wépp la wax. Waaye nag am na lu gën a feddliku, am na maanaam li ci gën a feddliku mooy fukk yu mujj yi. Am na benn xadis boo xam ne da wax ne faltamisuha fil ashril awaaxir, neen ko seet, neen ko làmbatu, neen ko gëstu moom guddi gi, neen ko jéem a sàkku Ci fukk yu mujj yi am na xadis bu ñëw gën a fetli lool ne maanaam na ngeen faltamisuha fil witri min al ashr al awaaxir yi, tool yi, bis yu tool yi, muy 21, 25, 27, 29. Tool yooyu, fan yooyu nga xam dafa tool, yonte bi beneen xadis bi da wax ne na ngeen ko ci sàkku. Kon xadis yi day ñëw di gën a fetli morom. Kon daal kon génnut fukk yu mujj yi, bis yi tool it génnu ko. Bu ko defee itam bis yi tool it ku ne am na ci wax bi. Abu Saïd al-Xudri ab saxaabiyu la, xadis bi mu nettali moom dafa wax ne 21 la, da ca dogu. Sayidna Abdullah Ibnu Anis, xadis bi mu nettali dafa wax ne 23 la. Sayidna Ubay Ibnu Kaab Ibnu Abbas ànd ceeg moom, moom dafa wax ne 27 la. Moo tax réewi naar yu bari da ngay gis ñoom 27 la ñuy màggal. Su ko dee noonu nag ci sun gox bi ci biir yoon wi it gis nañ ab tënk boo xam ni am na sax ay bayit yoo xam ne dañoo wax ne sëñ bee ko waay, muy bu feeñee altine nangam lay doon, su feeñee talaata nangam lay doon, mel ne bu feeñee gaaw comme tey jii fi ne 21 lay doon. Dégg nga, nga xam du génn fukk yu mujj yi daanaka li cëpp. Gëstu boobu bayit yooyu mi ngi ci adiyatu sanati ak yeneen teer, dañ koy wax ne askan dañ ne sëñ bee ko def. Am na nag ñoo xam ni gëstukat yoo xam ne wax nañ ne bayit yi keneen a ko def ku bokkut ak sëñ bi ci waa këram xëy na. Am na ñu ne sax sëñ bee ko def waaye daa nettali rek wax ñu njëkk ña. Am na sax xisa buñ ci nettali boo xam ne sëñ mas naa ñëw génn ci njaareem di gis ñuy yëngatu laylatul xadar, mu ne lu ngeen def, ñu ne ko dañu laylatul xadar, mu ne leen ku leen ne tey la, ñu ne ko yow kat yaa bind ci bayit yi, mu ne leen loolu damaa nettali wax ñu njëkk ñi rek. Loolu xisa bu ñu ngi ko ci nettali, xamu boo xam wér na am wérut, waaye li ma bëgg a wax mooy am na ñu jàpp kon tënk boobu di ci tënku. Tënk boobu sax li ëpp ci murid yi mën nañ moom lañ jàpp, ndax soxna May radiyallahu anha moom la daa def màggal fii ci Touba. Waaye gis nañ ci biir njabootu sëñ bi lu mel ne ñi sant Buso, gis nañ ci ñoo xam ni 27 la ñuy màggal, te nett li yañ ko teg ci sëñ bi lañ ko jëlee, nga xam ne sëñ bi lañ moo leen ko dénk. Kon gis nañ ñaari fan yoo xam ne murid yeeg loolu nag du wuute du dara, lépp a baax, ñëpp a nekk ci njub. Moo tax kon loo jàppit baax na. Waaye yow murid bi itam dama li nga xam ne moom la dénk sama bopp di ko dénk ñëpp mooy na nga màggal ñaari bis yooyu, muy ànd ak mbuso bi màggal 27, ànd ak waa kër Soxna May màggal 21 yi, waaye na nga màggal itam fukk yu mujj itam yëpp, guddi yëpp rek, rawatina bis yi nga xam dafa tool, na nga ko màggal. Nan lañ koy màggale moom guddi gi? Xeet yi ñu koy màggale bari na. Li ci jiitu mooy ñaan. Ñaan li tax ma jiital ko mooy sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha dafa mas a laaj yonente bi ne ko waaw, su fekkoon man tase na ma ak laylatul qadri nan laay def, lan laay ñaane bu waa? Mu ne ko da ngay wax ne allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Na nga wax loolu. Loolu boo ko waxee yaa ngi ñaan, mooy yàlla yow ku mën a jéggale nga te dangaa bëgg sax ak njéggal. Sunu borom dafa bëgg a jéggale, nanga ma jéggal. Sunu borom bu ko nit ki jéggaloo da ciy ànd ak mbégte. Bu ma bañoon a guddal naa la nettali yonente bi alayhi salaatu wasalaam li mu nettalee ne sunu borom bu jaam bi jégguloo tuub fi kanamam ni mu ciy béggee day mel ne waajoo xam ni dafa yoroon i bagaasam dem ca àllub kaañ, àll boo xam ni xamatut wenn yoon fenn fu muy kii ci biir gott bi, bagaas yi réer ko ak waruwaay wi, oto bi paan masalan, bu doon oto tey ji gileem la ko misaale, amut fenn fu mu jëm, dem ba mu yàgg mu ne naa tëdd fii ngir faatu daal, bu ma faatoo xëy na moom ma faatoo fii daal. Bi mu koy waxee rek di nga waruwaay wi jekk ñëw, muy oto bi daal jekkee ki baax, mu dal ci dugg dem. Na muy bëggee dégg nga moom nga xam ne mën naa jaawale sax ci wax ji buy wax noonu. Suñu borom nee na mbig mu raw moomu lay am bu fekkee jaam bi ñëw na jéggaluwaat ko. Suñu borom tabaaraka wa taala boo seetloo ci alxuraan bari na yoo xam ne gisoo aayam bi nga xam ne moo gën a nekk aaya bi gën a yaakaaru ci alxuraan, muy li mu wax ne qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamian. Aaya boobu borom gaa yu baax yi dañ ne mooy aaya bi ëpp bi tax ñëpp mën a yaakaar ci yërmande yàlla, mooy dafa wax ne yéen sama jaam ñi, lu si yéen bakkaar bari bari, lu ngeen dëng dëng, bu leen naagu ne duma leen yërëm mukk, waaw, ndax man lépp lay jéggale. Loolu la wax. Loolu nag xisa moo ko waral. Ki rayoon Sayyiduna Hamza, ñu di ko wax Jaxs, te noonu ñuy wax Sayyiduna Jaxs parce que mujj na nekk ab jullit, muy sunu sang. Bi mu ñëwee di tuub dafa wax yonente bi ne ko man kat damaa bëgg a tuub.
Tuub dugg ci lislaam, waaye nag damaa def bàkkaar boo xam ne Seydina Hamza maa ko rey, te yow ma ci rey ko, dama xotti biir bi, génne xol bi. Loolu bàkkaar la mënu ko wees. Te yonte bi Hamza, yonte bi nee na mooy xayru suhada, sayyidu suhada la ko tudde woon, mooy sangub ñi dee ci jihaad, mooy asadullahi lañ koy wax, mooy gaynde ak suñu borom gi. Sëñ boobu kooku moo ko rey. Waaye bi mu bëggee tuub, lii la wax yonte bi ne ko kat damaa gis suñu borom wax: wa in ahadu min al musrikina stajaaraka fa ajirhu xatta yasmaa kalaam Allahi. Mooy kii nga xam ne dub jullit, bu ñëwee ci yow na nga ko fat ngir mu dégg alxuraan ba mën a tuub. Loolu nag laa bëgg a def ci yow, dama bëgg a ñëw sa kër gi am fi fan, su ma fi déggee loo xam ni dal na sama xel ma tuub. Yonent bi ne ko ah yow de li ma Yàlla digal ne naa fat ku bëgg a ñëw ci man, bu du woon ak loolu tey jii moom neneen lay doxale yow, ndax li nga def day na war sama baay bu ndaw ba xam sa yow yaa ko rey. Waaye nag toogal ci kër gi. Mu toog ci kër gi, ñu teg ci diir su néew ab aaya wàcc boo xam ni dama koy tënk rek: illaa man taaba wa amana wa amila amalan saalihan fa ulaayika yubaddilu llahu sayyi'aatihim xasanaatin. Suñ borom wax ne ñi nga xam ne kat dañoo tuub tuub te jëf-jëf ju baax, nee na Yàlla dana leen jégal, te it seen bàkkaar yu bonee sax da koy far soppi muy bàkkaar yi muy ay yiw. Yonte bi jàngal Jaxas, Seydina Jaxas, aaya bi. Seydina Jaxas ne ko aaya bi am na solo, Yàlla dana jégal ku tuub, waaye nag sart bi mu ci teg mooy nga jëf-jëf ju baax. Illaa man taaba wa amana wa amila amalan saalihan, mooy nga tuub ba pare gëm di jëf-jëf ju baax. Loolu lépp mën nañu fi bañ a fekk, mën na maa tuub rek daal di faatu. Moo tax aaya bi taxagut ma mën a nag tuub, dalagut sama xel. Mu ne kon baax na. Ñu teg ci fan beneen aaya wàcc, mooy inna Allaha laa yaxfiru ay yushraka bihi wa yaxfiru ma duna dalika liman yashaa. Ne suñu borom leen rek la jéggale mooy nga bokkaale ko, waaye nag lu may loolu rek dana ko jégal, ku ko neex nag la koy jégal. Seydina Jaxas ne ko aaya bi ba tey baax na, waaye li ma ci jaaxal mooy li man yasaawu ji. Li ma yasaawu mooy ku ko neex, ginnaaw dana jégal lépp, waaye ku ko neex, ku ko neex jooju mën naa maa dugg tuub ba noppi te neexuma ko mu bañ maa jégal, te baa damay perte ñaar yoon. Su yonte bi ne ko baax na. Mu daal fay toogaat ay fan, ci la aaya bi wàcc: qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim wa anibu ila rabbikum. Aaya bi nu jot gi mayoon bañ jàngat ko ni nga xam ne suñu borom dafa yàkkamti nit ki tuub, nit ki jéggulu si. Da wax ne yow say bakkaar ëpp, yow mi nga xam ne dangaa tooñ sam bopp def lu ne, bul naagu mukk ne du ma la yaram, waaw, te man lépp laay jéggale, duggal rek. Foofu gis nga amul benn sart aaya bi. Loolu moo nekkoon li tax aaya bi wàcc. Seydina Ibnu Abbas moo ko nettali. Kon loolu day war ne suñu borom ko bari jéggale. Kon guddi gi guddi jéggalu la. Képp koo xam ni def nga dara, suñu borom dafa àgg ci wax ne inna Allaha yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirina. Ki gaa yi nga xam ne tey dañuy def bàkkaar, jéggalu suñu borom, ëllëg seen bàkkaar mënaat la wala seytaane man leen, ñu defaat beneen bàkkaar ñëw jéggaluwaat, nee na ñooñu suñu borom da leen a sopp ci ñëw gi ñëw ak a ñëwaat di jéggalu di jéggalu. Kon suñu borom dafa bëgg ko jéggalu, nañ koy jéggalu, dégg nga. Kon guddi gi guddi njéggal la. Sayyidatuna Aïcha bi mu laajee yonte bi lan lay def, da ko wax lii la ko wax: waxal allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, mooy jéggalul suñu borom. Kon guddi gi yëpp guddi nañ ci jéggalu, ndax Sayyidina Sufyaanu Sawri danaa wax ne moom li mu gën a gis mooy ñaan moo ci gën ci guddi gi. Ku ko mën daal na nga baril ñaan, rawatina nag boo ko mënee boole ak julli ba tey baax na. Kon loolu ak xeetu jaamu Yàlla goo xam ne mën nañ ko ci muy ñaan. Mas nañ ci itam taxaw julli, ndax yonte moo wax ne man qaama laylatal qadri imaanan wa ihtisaaban ghufira lahu ma taqaddama min dambihi. Guddi Laylatul Qadr képp koo xam ni taxaw nga ko julli ko, nee na ànd ko ngëm Yàlla gu mat sëkk ak ko sellal, sàkku tuyaa ba tax laa jóg, Yàlla dana la jéggal mboolem li ma sa weesu say bakkaar. Bis boobu day mel ne mësoo def benn bakkaar. Imaamul Buxaari moo ko nettali xadis boobu ak Muslim ak Tirmisi. Bu ko defee julli guddi nag aaje na taxaw. Ñu bari dañu yaakaar ne bu ñu waxee julli guddi mooy fi nga jullee gee nga tàmbali julli ba fajar. Loolu baax na, waaye ku ko mënut, lislaam lépp ak jàppandal la. Yonente bi wax na ne sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne julli nga gee ci mbooloo, mel nga ne ko taxaw xaaju guddi gi, xaaju guddi gi. Nee na itam képp koo xam ni julli nga suba, mel nga ne ko taxaw guddi gépp. Kon yow mi nga xam ne sa jot muy la loolu wala boog sa pas-pas aggut foofa, jullil gee ci mbooloo, julli suba ci mbooloo. Boo ko defee mel nga ne ko taxaw ku julli guddi gépp. Te guddi ga nag li gën mooy nga bañ ko nelaw moom, di jàng xasida, Tudd Yàlla, jéggalu suñu borom, maanaam salaatu ala nabi, lépp loo mën ci lu baax rek nga nekk ca, ba ci berne sax nekk ci xidma bi di jël xéewal yi di jox gan ñi. Loolu lépp lu ci waay man rek ci lu baax yooyu la ñuy def ci guddi gi. Boo ko dundalee noonu daal, yow mel nga ne koo xam ni dund nga da nga am 83 at, te lépp nga def ko ci ak jaamu Yàlla. Nan la ñu xamee ne bis bi mooy bisub Laylatul Qadr? Mooy yu bare bari ñëw na ci. Yonent bi alayhi salaatu salaam wax na ci xadis yu bari. Xadis bi nga xam ne si imaamul Muslim moo ko nettali, wax na ca ne bis booba jant bi, rayon yi jant bi da du ànd ak tàngoor, da du ànd ak tàngoor, day leer comme leeru jant nga xam ne du ànd ko tàngoor. Loolu la ñuy seetlu ci bis boobu. Am na beneen xadis boo xam ne xadisu imaam Ahmad da ko wax ne ka annaha tistun, mooy da ko nuroo rek satala yi nga xam ne moo am, moo xaw a nekk wala weer rek ak ab weer, loolu lay xaw a mel nga xam te du ànd ak tàngoor rek. Am na yeneen xadis Ibnu Xabbaan wax na ci yeneen, waaye liñ ci wax mooy du tàng bu ëpp rek, du sedd bu ëpp it, moom kii day mel ne weer rek. Dégg nga, bis boobu seytaane du ci génn mukk moom bis boobu. Waaye nag gaa yu baax yi nga xam nag ñooy nit Yàlla yi, ñoo ñu néew lañ ci jamono ji, waaye ñoom ñi fi mas a jaar gis nañ ñuy nettali yoo xam ne dañ ko ci gis, Yàlla di leen ko ci wan. Mooy am na ci ñoom ñoo xam ne bis bi wax nañ ne dañuy gis mbir yépp sujootal seen borom, ñoo xam ne tey ji mooy Laylatul Qadr, yépp di sujootal seen borom. Yooyu nag kasu la, xam nga daa am loo xam ne pour nga gëm ko lu yomb la. Adduna bi ne moom ku ne xam na ne bari na yoo xam ne gisuñu ko, mënoo ko gis ak sa bëtub kese bi. Am ñoo xam ne kàttanu sunu borom nag àgg na ci may la sa bët bi gis loo xam ni loolu buñ ci doon détaillé gis nañ ñoo xam ni duñ sax nituk Yàlla, waaye li ñuy gis, liñ mën a gis yow gisoo ko ci ay couleur ak i nangam ak nangam, loolu am na. Moo tax am na gaay Yàlla yi guddi googu yoo xam ne suñu borom danañ ko ci wan. Bokk na ci fépp leer ngir leeru malayka yi, ba ci bërëb yu lëndëm yi sax day leer ñu di ko gis. Bokk na ci itam mooy ñuy dégg nuyoo bi malayka yi nuyoo ak nit ñi. Bokk na ci te mooy ñu nangu seen ñaan, loo ñaan nga gis ci ay fan yu néew ne loolu Yàlla defal na la ko. Loolu yooyu yëpp ay màndarga la yoo xam ni day am. Bokk na ci itam ñu gis yonente bi alayhi salaatu wasalaam, te loolu moo ci gën a jafe, te loolu moom mooy xéwal ga. Waaye yooyu nag ku ko gisut tekkiwul ne dundaloo guddi gi. Li yow li nga war def rek mooy dundalal guddi gi. Yee sax même boo gisee wala boo ci gisee dara sa yoon, bul ko jéem a faale, ndax yooyu mën naa fitnaal nit. Sëñ Tuubaa daa wax ne karaamatul wali yi an la yansiya fi zahirin wa batinin in usiya. Karaama dëgg-dëgg, xar baax dëgg-dëgg mooy nga tegu ci siraatul mustaqim rek te bañ a jàdd. Yi ci des yëpp fitna mën na caa juddoo, ndax seytaane ci moom mën na laa foye ak yeneen yu bare bare yoo xam ni waxtu wi du ko may. Kon daal li ëpp solo yow nun suñ classe gi nanu tënku rek ci jéem a màggal guddi gi. Bu ko defee nag kon ñàkk a màggal guddi gi day lu rëy, lu danger. Yonte bi da ci xaw a tëkkoo, dafa wax ne inna hada shahra qad xadarakum wa fiihi laylatun xayru min alfi shahrin man xurimaha faqad xurima alxayra kullahu wala yuxramu xayruha illa maxrumun. Yonte bi nee na kat weer a ngi woo xam ni ñëw na te guddee gi ci goo xam ni moo gën 1000 weer. Képp koo xam ne sàggan nga ba ñu xañ la yoolu guddi googu nga xam ne gudd dundaloo ko, jàppal ne lépp lu du yiw rek faat na la, raw na la. Ki ko Yàlla xañ daal guddi gi mooy koo xam ni kuñ xañ wépp yiw la, koo xam ni daal dafa maanaam xañ nañ ko wépp yiw rek. Kon loolu mooy Laylatul qadri. Yàlla nañ ci Yàlla àggal ak jàmm. Sëriñ Tuubaa nag ku ko fonkoon la, wax na ci daana wane ngëneelam, yaa shahra rabbin karimin fiika jaadalana bi laylatil qadri daati lfadli warraxadi inni uhibbuka xubba daati da talabin min maliki fiika isaadan bila awadi. Di ñaan suñu borom ci weeru koor wi, di wax ne ko ci nu may Laylatul Qadr bi nga xam ne guddi ngëneel la, guddi la gu xéewale goo xam ni Yàlla baaxee na ko jullit ñi. Képp koo xam ni da nga màggal nga ko rek, da nga ca am yu rëy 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 ci ay tuyaaba. Yaakaar naa mën nañoo yem foofu, di ñaan suñu borom àggalañ ci ak jàmm te nu màggal ko. Kon daal 10 fan yu mujj yi daal ne ko ñëpp màggal rek, ku ko man guddi gu ne daal nga julli gee ci mbooloo, julli fajar ci mbooloo, te it biir guddi ga loo ca man ci ay jaamu Yàlla nga def ko. Bu mënta ñàkk a tëddit, bu 4 heures wala 3 heures demi nga yeewu nekk ci jéggulu suñu borom, Ak jàng alxuraan ak jàng xasida ak lépp loo mën ci lu baax ba keroog fajar jot. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.